Politique politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii. Képp ku bëgg a liggéey.
Ma ñàkk sama loxo yi ci kaw ñu gis. Ma ñàkk sama ma ñàkk sama.
Dañuy réitérer waat propos yooyu. Ana ñan ñoo pare pour joxe seen bopp addiya ngir Sénégal? Askan wu fippu xajul ci màggetu.
Ma ñàkk sama
Ma ñàkk sama. Foowe chartu ndeyu réew mi, gis na sa yoon wala du stoppé alu boy si géew mi. Gis ne ko bokk dañ ko seqal fenkat hors pair la yaaw seexal say gàcce si lu leer laaw dana la ko seexal. Foowe ndax golo yi la wër teg la dil gas sa kan.
Yow la ñuy wër.
Kilifa diine yi ñaan nañ la nga bañ loo si góobee gaa ko dékku lii ci sañ la ko xañee ren tuuxu ñu maa
Ali Baba gu ma ñambar.
Soo bëggee sa askan waroo ngeen du nguur ba si rotal benn bakkan. Yéene, xel ak kattan, benn bu si manqué sa falu waat
mënta dagan. Bilaay
ma doon na royukaay balaa nga def suñu constitution
sa fawukaay. Ablaye alibi.
wuti benn Bul mel ni Xadafi, soo bañee ñu mel ni
Non, faut pas forcer. Ma ñàkk sama.
Faut pas forcer.
Door sa wax ja. Ma ñàkk sama.
Faut pas forcer.
Faut pas forcer. Ma ñàkk sama.
C'est pas que dama koy.
Avec votre engagement, votre détermination, la jeunesse sera derrière vous. La jeunesse
Ok, merci beaucoup.
Ñun dañ déparé zéro, ñëw ba yegg si fu ñu yegg si, bëgg a dem ci kaw, ñu ne duñ waruñu fa dem, dañ fay dem incha Allah. Buñ fa demee moom mooy Sénégal benn la, suñ fa demul mooy Sénégal ñaar la, te Sénégal warul doon ñaar. Léegi nag yéen a war a jël seen responsabilité pour que gars yi seen gis-gis ak seen mensonge yi ñuy def, xam nga, mu arrêté, ñu dem vers quelque chose boo xam ne ni que moom mooy changement. Les Sénégalais doivent prendre leurs responsabilités parce qu'il n'y a jamais eu autant de choix pour choisir un président. Léegi xam nañu ndax dañu li ñu bëgg mi ngi ci biir candidat yi wala nekku ci wala kan moo ko ci yore. S'ils veulent changer, l'occasion là ne se représentera plus. Yéen xam ngeen bu baax li ma leen wax. Jël leen seen responsable. Affaire bi du vote. Seen moo ni ñuy joxe, lekk leen xaalis bi ñu leen di jox, na ngeen ko lekk, seen xaalis la, te ngeen def si nécessaire. Jaajëf.
Dafa am juste benn erreur bu ndaw bu ñu def ci refrain bi, mooy biñ naan gor ca wax ja. Et on a oublié que kiñ ko séqal du gor, parce que teranga teranga rek moo ko mun a fay. Kan lañ fi xeexal pendant 27 ans? Kan moo ñu daan manipuler, du ñu instrumentaliser pendant 27 ans? Kan moo taxoon njool koo ba saaga ñu, jiiñ ñu jeunesse malsaine? Kan lañ fayital ba 2000 ñu fal ko, def ko suñu njiit, yaakaar ko, mu njuy ñu, ñu delluwaat ne dañ koy joxaat beneen last, beneen chance, falaat ko, réélire ko 2007? Kan la? Kan la? Kon je pense que ni li ko dese, su fekkee y a les renseignements généraux ici, nañ ko ne jeunesse boobu nga jàngaloon xeex, di ànd ak ñoom ñuy xeex ba teg la au pouvoir, jeunesse boobu ñoo taxawaat tey fas yéene la affronter, fas yéene jàkkaarloog yow. Amul lenn luñ ci dellu ginnaaw. Ndegam moom mag la, avenir am nekk ci ginnaawam, asama ñun ndaw suñu avenir nekk ci suñ kanam. Comme lu mu bëgg ci réew mi, ñun tamit loolu la ñu ci bëgg.
Bëgg liggéey Sénégal, foo ñu woo ñu wuyu la, nii la daal.